Jërë ngeen jëf mbokki auditeurs yi, ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun di wéy ci programme rajo Xassida online Touba Monde bi. Ci xarala gi ngeen ànd ci ak Serigne Mamadou Mbaye Thiam. Ànd leen di bàyyi rek ak ci kanam ak ki nga xam ne moo di Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq, ngeen di ko am ci seen rajo bi di Xassida online Touba Monde bi bis bu ne bu li ko dalee altine jàpp ba ajuma ci bu 8 waxtu jotee. Kon ñu bàyyi leen ak ki nga xam ne moo di Serigne Modou Mbaye Thiam ci xarala gi, mu wéy ak yéen ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq, ngeen di ci ànd ak Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil.
واجعل كبيرنا يهين للصغير، واجعل قلوبنا على التوادد بلا تنازع ولا تحاسد، ولا تحاسد ولا تدابر ولا تباغض ولا تنافر، حتى نسير المسلمين خاسئين ومؤمنين مخلصين صالحين.
Yéen a ngi déglu rajo Xassida online Touba Monde bi.
Aasubillah, bismillah, inna walillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi ni déglu ci Touba Monde bi, seen rajo Xassida online Touba Monde bi nekk fii ci Touba Italie, kàddu gi di bàyyi ko fii ci Touba Milano, ci studio Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké ibn Cheikh Mouhamadou Bassir. Ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare ci seen émission bi ñu tudde Makaarimal Axlaaq, di waxtaan woo xam ne dañ leen koy defal bés bu ne li tàmbalee altine ba àjjuma. Ki leen koy defal di seen mbokkum taaliba Ibrahima Khalil. Di beral cant ak ngërëm ki nekk ci wàllu xarala gi, Serigne Modou Mbaye Thiam Baye Fall, sequ ko ak natt ngoom Serigne Ibrahima Ndiaye nekk ci Touba Janwa. Sun waxtaanu tey ñu bëgg indi waxtaan woo xam ne Serigne Mountakha Diatra moom Baye Serigne Diatra mooy ki def waxtaan wi. Waxtaan wi it mi ngi ko doon defee Touba ci jumaa ju mag ji nga xam ne moo di jumaaye Cheikhul Khadim, ci weeru koor bi nga xam ne weeru koor wu ne diñ fay taxawal ay waxtaan. Te moo waxtaan wi ak am solo gim am solo ak njëriñ ñu bari yi mu làmboo moo tax ñu tànn ko indi ko ci biir Makaarimal Axlaaq, ngir ku tudd Makaarimal Axlaaq tudd jikko yu rafet, te ku tudd ay jikko tudd xolob doomu aadama. Te mel na ni waxtaan wi lépp mi ngi ko jëme rekk ci xolu doomu aadama, sell gum war a sell ak laab gum war a laab. Loolu lépp incha allah leeral na ko ci biir waxtaan wi. Te kenn ku ne xam ne ne buñ delloo ci mbindam sëriñ bi, waxtu wu ne mi ngi ñaan rek suñ borom defal nu xol bu sell, ngir wax na ci ki téeram boobu di Nooru Daare ni wahab lana salaamatan xuloobi min uyubi nafsin yaa maqiitan xat damin. Kon loolu mën nañ ci dégg ne sell xol ci lépp loo xam ne day waral gàkki bakkan, lépp loo xam ne day waral ay ayib, kenn ku nekk ci noonu war nga koy ittewoo, kenn ku nekk ci ñoom war nga ci def ca kéemtalaay kàttan. Ngir bañ a guddal, mu jébbal kàddu gi Sëriñ Ahmadou Bousso mu leeral waxtaan wi ni muy tëdde, leeral tomb yi sëriñ bi war a waxtaane ci biir waxtaan wi, ngir kiy duglu waxtaan wi ba xamee thème bi, xam nin séddalee waxtaan wi, dina tax ak déggam yomb, dina tax itam maanaa yi mu mën koo jàpp ci nim ko bëgge. Di leen xamal ne guddaayu waxtaan wi ak am gim am solo moo tax ñu def ko ñaari xaaj. Kon waxtaanu tey muy émission tey bi incha allah mooy doon njëlbeen ak waxtaan wi nga xam ne moo jëm ci wàllu xol, waaye liy mottali waxtaan wi Incha Allah ëllëg ci waxtu wi lañ koy war a indi. Kon képp ku suñ borom defal tawféex nga déglu waxtaanu tey wi, na nga fexe ba déglu waxtaan wi ci topp ëllëg incha Allah, ngir soo digloo ñaari waxtaan yi mooy tax nga am waxtaan wu matale wi. Ngir bañ a guddal, nu jox sëriñ Ahmadou Bousso mu leeral tomb yooyu. Buñ ci jógee incha Allah jébbal kàddu gi sëriñ Muntaxa Jatara. Kon sëriñ Ahmadou, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di delluwaat di nuyu nuyub lislaam, di asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Fas yéene dellu siwaat fàttaliwante benn bind boo xam ne bu am solo la, rawatina ci ab jullit, muy lu jëm ci tawati xol, nan lay wane woo ci nit ki, ak bu feeñee ci nit ki nan lañ koy saafara. Loolu mel na ni tomb bu am solo la ci ab jullit mu xam lu aju ci loolu. Tomb bu am solo boobu nag dañ cey ànd ak kenn ci ñi nga xam ne duñu gan ci jataay bi, di sëriñ Muhammadul Muntaxa Jatara, moom sëriñ moom Baye sëriñ Jatara. Moom nag tomb bi ñu war a waxtaane muy tawati xol, nan lay wane woo ci nit ki am nuñ koy saafara, ci tomb yi la ci bëgg waxtaane ak ñun. Danañu leeral lan moo waral mu tànn tomb bii di ci waxtaan. Danañu leeral it lan lañ jublu ci xol dëgg-dëgg. Danañu leeral it xol importance bi mu am. Bu ci jógee leeral ñu yan xeeti xol moo am. Bu noppee nag daan ñuy leeral yan tegtal moo ñuy firndeel ne xol mën naa feebar. Mu daal di tëje nag yenn ci yi nga xam ne nii mooy wane ne nit ki su amee ci moom yore na feebar xol. Kon tomb yooyu moom la sëriñ bi bëgg a fas yéene waxtaan ak ñun. Kon ñu jox sëriñ Muntaxa Jatara mu dugg ak ñun ci waxtaan woowu yi. Fale tafaddal mashkura.
Jërëjëf sëriñ Ahmadou Bousso. Ginnaaw bi sëriñ Ahmadou Bousso leerale temu waxtaan wi, leeral ni waxtaan wi tëdde, kon nu jébbal kàddu gi sëriñ Muntaxa Jatara. Kon sëriñ Muntaxa, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه سوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi jullit yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara. Thème bi nga xam ne moom la ñu tànn, tomb bi ñu tànn di ko war a waxtaane tey, xëy na tomb la boo xam ne day mel ni ka ko doon waxtaanee daa war a doon koo xam ne xëy na ay yëg-yëgam lay wax li ëpp ci ay xam-xamam, ndax tomb la boo xam ne dafa laal tasawuf, dafa dugg ci biir lubbu tasawuf, li ñuy wax yaxub tasawuf da koo laal. Te tomb yu mel noonu dafa mel ni dëgg la waxtaan yi bari na, am na ci ay benn benn yu ca bokk wala yu ca laal, waaye boo xam ne ca digg ba lay laal, xëy la tax tasawuf jóg ca loolu lay laal di ca wax. Loolu dafa mel ni tomb bi moom bokk na ci tomb yooyu. Li tax ñu tànn ko loolu bokk na ci muy yëg buñ yëg ne xëy na gëdd ga ñu war a jox tasawuf ci suñ biirum njàngale, gëdd gañ ko war a jox ci suñ biir waxtaan, dëgg-dëgg dafa mel ni xëy na des na lool ca nañ ko ko war a joxe. Ndax tasawuf suñ dee waxtaanee xol ak la ca aju, tasawuf dara tax koo jóg lu mooy defar xol. Day mel ni loolu mooy mission bi gën a rëy ci tasawuf, mooy defar xol, xolu nit ki. Loolu ko tax a jóg. Loolu moo tax boo demee ci téere yi nga xam ne dañuy xamle tasawuf, soo ko yéeree fa ñuy définir, nga xam fa ñuy wonee lan mooy tasawuf, ñu koy tudd, la ca ëpp ñoom ñëpp la ñuy wuute wuute ci ay nuñ koy xamlee, lañ cay wuute wuute yëpp, ñoom ñëpp maase nañ ci ne xol moom day bokk ca lañ koy xamlee. Lu jëm ci xol, luy defar xol day bokk ca lañ koy xamlee. Ay taarifaat yu baree bari La ñuy fekk ci biir téere yi, benn bu ci nekk di xam ne tasawuf daanaka xam-xam yañ koy xamle day mel ni ña koy wax kenn ku ne sa yëg-yëg nga koy xamle, te yëg-yëg yi wuute lool. Kon xam lii ñu day wuute lool, waaye li muy wuute wuuteeg li muy bari bari, ñoom ñëpp kenn du ca génn xol. Faw nga wax loo xam ne luy defar xol lay doon. Boo demee ci sëñ Cheikh Ahmad Khadim radiyallahu taala anhu ca Masaalikul Jinaan, moom ba mu fa waxee wuute gi ñu wuute ci tasawuf ak fañ ko jëlee baat beeg ba de wax nañ ci lu ëpp junniy wax, junniy wax wax nañ ko ci tasawuf. Waaye dafa ba mu demee def ne xaddu tasawufi la dal Ghazali tajriduna qulubuna lil waali, tajriduna qulubuna lil waali. Kon gis nga nee na tasawuf ci Ghazali mooy ñu rafleel suñuy xol Yàlla, rafleel Yàlla ci suñ biiri xol. Kon Ghazali moom ba mu taxarifee tasawuf xol la ko, ca xol la ko jëmale. Moom sëriñ bi ci boppam it ba mu nettalee loolu mu wax waxi boppam yoo xam ne moo gën a tegtale ne tasawuf moom ci xol lay wax. Walxaasilu suufiyu aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil fa saara saafiyan min al akdaari mumtali al qalbi min al afkaari mumtali al qalbi. Ba mu waxee ne tasawuf mooy xam jëfe la nga xam, soo xamee jëfe la nga xam, loolee nga xam jëfe ko day sellal sa xol, day mujj sa xol day sell leer, sell leer, fees dell ak ay xalaat. Xol bi ci boppam mooy mujj am ay leer yu sell, xol bi set, bu setee fees dell ak ay leer, bu setee fees dell ak ay xalaat. Kon gis nga mumtali al qalbi dugal na ko foofu. Kon ñoom ñëpp rek su ñuy wax rek lu laal tasawuf faw rek ñu wone ne tasawuf moom defar xol moo ko tax a jóg. Ginnaaw tasawuf taxu desal xol ko tax a jóg te nun danoo jàpp ne dañ ci ngéerum tasawuf la ñuy dund, ndax ci ngéerum Sëriñ Tuubaa la ñuy dund, te Sëriñ Tuubaa am ngéerum ci tasawuf la ko taxaw. Kon dañoo jàpp ne kon ñun ci tasawuf lañuy la ñuy dund, donte ne mën nañ caa bañ a àgg fañ ko bëggee, waaye nun loolu la ñuy askane suñu bopp. Ginnaaw moom la ñuy askane suñu bopp nag, war nañ koy waxtaanee jamono yi nekk, di waxtaanee mooy lan, waaye lam gën a soxlawoo muy xol mooy lan. Loolu moom war nañ koy waxtaanee jamono yi nekk. Beneen ba ci des, ñu seetlu ne mboolem wootekat yi nga xam ne dañoo ñëw ngir defar ay société, defar ay mbooloo, ñu jóg ci jamono yépp. Suñ jógee di defar mbooloo yooyu, la ñuy njëkk a def mooy tabax nit, tabax nit. Buñ dikkee ñoom ñëpp kenn ku ci nekk benn daawa boo fi dégg mu am najaax, am ak réussir, fa mu bëggoon a àgg mu àgg fa, la mu bëggoon a def mu def ko. Woote boo ci dégg mu mel noonu rek dafa tàmbule ci defar doomu aadama, defar nit ci la tàmbulee. Te nit buñ ko dee wax, la ci gën a am solo mooy xol ba, la ci gën a am solo mooy xol ba, mooy fondement bi nga xam ne ca la ñuy tabax leneen lu dul moom. Kon kuy defar nit da ngay njëkk ci xol ba. Mboolem wootekat yi moom maas nañ ci loolu. Te loolu it tegtal yi mën naa bari lool. Jëmmi lislaam yi nga xam ne rek moom la ñuy tuddoo di ci woote woo tasawuf nekk ab xaaj ci biir lislaam. Jëmmi lislaam bi mu ñëwee di woote rek xol boobu la ñu ko itteewoo, parce que la mu njëkk a itteewoo mooy al iman. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk na Makka 13 at, wootewul dara, deflawul ñi gëmoon lislaam dara lu may jéem a defar seen iman ak tawxid. Te tawxid ku ne xam ne ci xol la nekk. Ixlaas, tawxid, wéetal Yàlla ci xol lay nekk, ci xol lay nekk. Qaalat al a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna wa lamma yadxulil imaanu fi qulubikum, lamma yadxulil imaanu fi qulubikum. Arab yi nee nañ gëm nañ, waaye Yàlla ne leen gëmu leen, da ngeen di wax ne kay ñu ngi wax ci sunu làmmiñ di tudd luy wane ne ay jullit lañ, waaye gëmu leen, ndax walamma yadxulil imaanu fi qulubikum, gëm tàbbeegul ci seen xol. Kon xam nañu kon gëm Yàlla ci biir xol la nekk, gëm Yàlla ci biir xol la nekk. Kon kuy door kuy tàmbale ci xol ngay tàmbale. Al imaanu maa waqara fi l qalbi wa saddaqahu al amal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na gëm Yàlla mooy lu sax ci xol, meññ nag génn làmmiñ ñu tudd ko, lu sax ci xol lay doon. Kon loolu li muy tekki mooy ndekete gëm Yàlla, mboolem wootekat yi gëm Yàlla ci la ñuy tàmbalee defar nit ki, tabax nit ki, tabax pas-pasam ba mel na mu war a mel. Te pas-pas boobu ñuy defar ci xol la nekk, pas-pas boobu ñuy defar ci xol la nekk. Moo tax xol am solo lool.
Loolu moo tax xol am solo lool. Mboolem ñi fi mës a jaar bin dikkee di woote dina fexe ba sellal xol yi. Sëriñ Muntaxa Seyxul Xadim radiyallahu taala anhu bi mu dikkee di woote Wooteem bu bees bi fu mu commencé?
Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu mii bi mu dikkee di woote wooteem bii bu bees bii, ba mu dikkee ci mbirum xol la njëkk a commencé, ndax ba mu dikkee di woote fekkoon na nit ñi xëy na ñi ngi tuddoo ne laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah, ñi ngi koy wax ba nekk ay jullit, ñi ngi doon woor, ñi ngi doon aj Makka, ñi ngi doon def jaamu Yàlla yu bare bari ñu ngi ko doon def. Waaye jaamu Yàlla yooyu yëpp bi ñu koy def dafa mel ni feeñul ci seeni jikko ak seeni melo. Mu fekk fi ay nit ñoo xam ne ñi ngi gëm Yàlla nee nañ, ñi ngi jaamu Yàlla nee nañ, waaye seeni melo boo ko xoolee doo ca gis mandarga yu lay won ne gëm nañ Yàlla wala ñi ngi jëfandikoo lislaam, mandarga yooyu doo ko ca gis. Mu gis na kon am na lu manqué. La manqué nag mooy al ihsaan. Al ihsaan, te ihsaan mooy al ixlaas, te ixlaas mooy xol, ci xol la nekk. Kon loolu wane na kon moom bi ñëwee yàqu-yàqu bi mu gis ne moom la war a tàmbalee ci defar te moo gën a tasaaroo ci jamonoom ba yàqu-yàqu yi ca des yépp topp ci moom, mooy ihsaan moo manqué woon, te ihsaan mooy ixlaas, te ixlaas mooy ci xol lay nekk. Kon moom it bi mu ñëwee loolu njëkk def daal di tàmbale defar xol yi. Moo tax yorom bi sax mu tuddee ko al iraada, tariqatul iraada. Iraada mooy ak nammeel, nammeel fu muy nekk ci xol lay nekk. Wasful muridi tarkuhul iraada li wajhi man yafalu ma araada. Nammeel googu mooy ko xam ne mooy ak taalib gi ñuy wax ni ko sëñ bi xamlee, loolu ci pas-pas lay doon bu ne ci xol. Moo tax moom bi mu ñëwee lam njëkk a tàmbale mooy defar nit ñi, waaye tàmbali ci defar seeni xol ba mu mel ni mu war a mel. Ñetteel ba ci tax ñu tànn ko moom it mooy dañoo gis ni am na tomb bu ñu ci doon waxtaanee ci gannaaw, muy al azmatul axlaaqiya, muy crise morale bi am, maanaam jafe-jafe jikko yi am ci biir nit ñi, ñu di ko gis muy feeñ fu ne ba mel ni sax daa matale ba kenn xamatul nees koy faje. Jafe-jafe yooyu yëpp bu ñu ko xoolee day mel ni ay jeexit la ci xol yu yàqu, ay jeexit la ci ay xol yoo xam ne pas-pas ya ak gis-gis ya da ci xol ya mooy yàqu feeñ ci jikko ya, ñu di ko gis, fekk na la ko sos cosaan la mooy ay xol yu yàqu. Kon ku ko bëgg a defaraat da ngay delluwaat ci xol yi, na nga xamee ne sëriñ bi ba mu dikkee fekk nit ñi yàqu, dafa delluwaat ci xol yi nga xam ne moo doonoon cosaanul yàqute ga. Suñ demee ba xol ba jikko yi melaat noonu, dañuy delluwaat ci cosaan. Dañ koy faral di waxee ne laa yuslihu amru hadihi al umma, laa yasluhu amru hadihi al umma illa bima saluha bihi awaluha. Maanaam xeet wi li koy defar fi mu ne nii mooy la ko defaroon démb rek moo koy defaraat. Lislaam moom saa bu demee ba aajo defar, ña koy defar jërut ñuy sonn, nañ delluwaat ci démb. Saa bu yàqu-yàqu amee rek dañoo wàcc démb, suñu wàccee démb rek dañuy daal delluwaat ci démb, daal cay gisaat lu defaraat suñuy jafe-jafe ya nga xam ne moom lañ tolloo. Kon yaatu jikko yu yàqu yooyu buñ ko seetloo day mel ni ci xol yu yàqu la delluwaat. Kon di waxtaanee mbirum xol ak la koy defar day nekk suñu warugar jamono yu nekk, ndax dañoo wax ne booy faj dara doo faj la ca kaw, waaye da ngay dem ca source ba fa muy jóge nga faj foofu. Boo ko fajee lay feeñ ca kaw dootoo ko gis. Bu fekkee jikko yi ñoo yàqu, te jikko yu yàqu mi ngi jógee ci xol yu yàqu, kon dañuy faj xol yi rek ba mu saafaroo. Bu ñu ko fajee rek li ci des lépp daal di mën a woyof. Kon sabab yooyu ak yu dul moom moo tax ñu tànn mawdu bi ci jataay bi nga xam ne ci la ñu toog, ndaxte buñ ko tànnee Yàlla dogal ñi xamul woon loolu nga xam ne dañ ko réere woon, Yàlla dogal ñu xam ko, waaye ñi nga xam ne xamoon nañ ko waaye dañ koo fàtte woon, waxtaan wi mën leen ko fàttali, waaye ñi nga xam ne dañ koo weddi woon sax jàpp na mbirum tasawuf ak mbirum xol amut, mën naa am ñu jëlee ci lu leen delloosiwaat bañ xam ne loolu lu sax la. Ñoom ñëpp bu ko defee ñi réeroon dellusiwaat, ñi fàtte woon dellusiwaat, waaye ñi weddi woon xam ne liñ weddi lu sax la, lu am la, ñoom ñëpp ñu delluwaat ba seen xol defaru, sunuy xol defaru, ñu mel noo xam ne danoon jural texe boo xam ne texe àdduna lay doon ak texe àllaaxira. Li ci sës mooy suñuy waxtaanee xol nag, il faut ñu wax lan mooy xol, ban xol la ñuy wax. Ndax xol buñ koy wax baat bi dañuy jox ñaari maanaa. Benn maanaa bi maanaa maddi lay doon, xis yi, muy xol bi nga xam ne moom la ñuy gis ci sunu yaram wala moom la ñuy yëg ci noonu, muy daw bu ñuy noyyi muy yëngutu, nga dégg muy yëngutu, te lay njariñam mooy deret ji ciy dox ci biir moo koy dajale, séddale ko cër yi, kenn ku nekk mu jox la sa wàll. Te doomu aadama am ko, bàyyi mu am ko, boo reyee am xar boo ko defaree, boo ko seetee da nga gis lu ñuy tuddee ab xol ca biir, muy ab mutxa wala muy ab morceau bu nekk ca biir yaram wa, ñu ne lii mooy xol bi. Loolu doomu aadama daf ko am, loolu doomu aadama dafa am. Waaye booba ñun taxuñoo jóg, ndax booba ñam tax a jóg mooy docteur yi, cardiologue ya nga xam ne ñoom defar xol bu yàqu wala ku am feebaru xol, loolu leen tax a jóg, ñoom ñooy defar loola, mooy atibbaul abdaan, ñoom ñooy faj loola.
Ñi bu ñu waxee xol it, kon am nañu ci loolu lañ ci déggee, waaye bu ñu waxee xol mën nañu cee déggee beneen maanaa boo xam ne ni ñu koy tekkee mooy secret Yàlla bu mu fab dénk ko doomu aadama, te secret boobu mooy may doomu aadama boobu mu mën a xam Yàlla xàmmee ko. Mooy man xam Yàlla xàmmee ko, mooy secret bi nga xam ne moom la Yàlla def ci nit, moo koy may mu mën a gëm, mën a weddi. Al iman wal kufr la koy maye mooy xol boobu mooy am iman, xol boobu mooy am kufr, ca lay nekk. Waaye xol boobu mooy bëgg Yàlla, xol boobu mooy bañ Yàlla, donte Yàlla ku ñuy bañ xëy na ñàkk koo xam la, waaye lépp luy bëgg ak bañ, lépp luy gëm ak weddi, lépp luy xam Yàlla ak réere ko, xol boobu moo koy def. Muy secret boobu Yàlla dénk doomu aadama, te kenn du ko làmb daj ko, kenn du ko xool gis ko, waaye kenn du ko da ko yëg ne am na luy tax nga xàmmee, am na luy tax sa gëm-gëm am na fu mu ne, sa weddi am na fu mu ne, sa cofeel am na fu mu ne, sa ñàkk soppi am na fu mu ne. Secret boobu Yàlla dénk nit ba mën a am loolu lépp, xam-xam yooyu yépp mën koo am, ñun loolu la ñuy tuddee xol. Loolu la ñuy tuddee xol. Saa boo xamee ne ñi ngi jàng ci alquran wala ñi ngi jàng ci hadis wala ci mbindum sëriñ bi, saa bu di gisee baatu alqalb rek, maanaa boobu la yor, muy secret boobu Yàlla dénk doomu aadama te may ko mu mën a xàmmee, mu mën a gëm, mën a weddi, mën a bëgg, mën a bañ. Saa bu kalimatu alqalb rotee ci biir njàngaleem sëriñ bi wala ci biir alquran wala ci biir sunna rek, loolu la ñuy déggee ci biir baat boobu. Léeg-léeg mu ñëw nag ci ay tur yu bari. Léeg-léeg nga dégg ñu tuddee ko an nafs, léeg-léeg ñu tuddee ko al aql, léeg-léeg ñu tuddee ko al ruux. An nafs, al aql, al ruux, al qalb, ay maanaa la yoo xam ne dañuy duggante ñoom ñaar ci ay barab boo xam ne bu ñu fa tuddee kii rek day mel ni ka ca des lañ tudd, day mel ni ka ca des lañ tudd. Lu baree bari ci téere yi boo koy liir loolu ngay gis ne al qalb dañ koy tuddee bi maanaam nafs, dañ koy tuddee bi maanaam aql, waaye dañ koy tuddee bi maanaam ruux. Léeg-léeg ñu tàqali ko, am nay tàqali ko ci seen biir ñoom ñooñu, waaye lu baree bari bu ñu ko tuddee rek lañ ci jublu mooy xol. Qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha, an nafs lay wax foofu, waaye xol la ci jublu foofu boobu. Léeg-léeg nag ñu dàkkantalee ko xol bi nga xam ne moo ne ci nit, xol boobu nga xam ne moom la nit am bàyyi ma am ko. Léeg-léeg ñu dàkkantalee xol bii nga xam ne secret Yàlla la, léeg-léeg ñu dàkkantalee ko booba, waaye dañoo am ay relation yu ñu am, dañoo am alaaqa bu nekk seen diggante. Xol bee ak xol bi dañoo am alaaqa bu nekk seen diggante. Mel ni bu fekkoon xol bii di secret bu Yàlla def ci nit te mëne su ko lamb daj ko, su doon am fu muy ne ci nit ñi ne ci xol jëmm jooju la nekk. Xolu màdd boobu day mel ni foofu la nekk. Loolu tax sëñ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne inna fil jasadi mudghatan Isa saluhat saluha al jasadu kullu wa Isa fasada fasada al jasadu kullu. Nit ki am na benn lumbu deret bu ne ci moom wala morso bu ne ci moom boo xam ne su defaroo lépp defaru, waaye su yàqu lépp yàqu. Kon mudgha la wax. Kon loolu day mel ni kon xol boobu lay wax, waaye la mu jublu ca xol boobu mooy secret boobu Yàlla def ci biir xol boobu nga xam ne moom lañu bëgg a waxtaane. Kon bu ñu waxee xol ci biir waxtaan yépp rek ñu ngi jëm ci xol boobu nga xam ne mooy secret Yàlla boobu mu def ci nit, mu mën cee xamee Yàlla, mën cee xàmmee, mën cee ràññee. Xol boobu nag di lu am solo ci doomu aadama, ndax doomu aadama Yàlla da koo bind wàcce ko ci kaw suuf, ci ñetti mbir la ko teg togale: al ruux, al qalb wal aql wal jism. Gis nga qalb foofu ruux la fi firi, al qalb wal aql wal jism. Koo seen muy dem ñu ne nit a ngee, ñett yooyu ànd na ci moom. Am na xol, am na xel, am na yaram. Su ca lenn manqué rek kenn dootu ko tuddee nit. Bu xol ba manqué nit ki, bu xolam dee, mën nañ ko tuddee nit muy dox nii, mais nit Yàlla yi ñoom pour ñoom doona tudd nit. Al qalbul mayyit, xol ba dee na, kon doona tudd, tuddee ko nit moom. Même bu dee ci nitu dëggantaan sax, xol boobu ñuy wax naan muy xolu matière sax, bu ñàkkee ci nit ki, nit doonatul nit. Kon ñaari maanaa xol yépp bu ci ñàkk ci doomu aadama doonatul nit, mënatuñ ko tuddee doomu nit. Ruux, al aql bu ñàkkee ci doomu aadama nu ñu koy tuddee? Ku wéradi. Saa bu nit ki amatul xel ñëw daa wéradi. Yaram bu ñàkkee ci doomu aadama nu ñu koy tuddee? Al mayit. Kon gis nga ñett yooyu, al qalb wal aql wal jism, lenn lu ci ñàkk ci doomu aadama rek dootu tudd nit, waaye leneen lay tudd. Kon day mel ni kon ñett yooyu ñoom ñoo formé doomu aadama, ñoom lañ tuddee doomu aadama. Waaye ba ci gën a am solo nag mooy xol. Ñett yooyu yëpp am nañ solo, benn mënu cee ñàkk, waaye bi ci gën a am solo ñu war ko gën a itteewoo, gën ko war a toppatoo mooy al qalb, mooy xol bi, muy xol boobu nga xam ne mooy secret boobu moo wax.
Jërëjëf Sëriñ Muntaxa Jatara, mu mel ni kon leeral na ne xol ak xel ak yaram lenn lu ne bu manqué ci doomu aadama dootu tudd nit, waaye nee na ñett yooyu day xol moo ci gën a am solo. Sëriñ Muntaxa, Lu tax nu war a toppatoo xol?
Lu tax ñu war koo toppatoo? Ban solo la am ba tax ñu war koo toppatoo noonu? Ba ci njëkk ci ye ko amal solo mooy huwal mudrikul aarif billahi taala, mooy xam Yàlla, mooy xàmmee Yàlla. Moom mooy xam Yàlla, xol boobu mooy xam Yàlla, mooy xàmmee Yàlla. Bu réer di amit mooy réere Yàlla. Te Yàlla ku ne xam na lan mooy Yàlla, ni mu toll ak ni mu teddee ak ni mu sellee. Kon jumtukaay bi nga xam ne moo mën a xam ku tedd ku sell kooku, jumtukaay bu tedd bu sell lay war a doon. Jumtukaay bu tedd, ndax li ko tax a tedd mooy doomu aadama ci boppam Yàllaa ko teral, gënal ko ci mboolem doomu aadama yi. Te la tax mu teral ko mooy xam gu mu mën a xam Yàlla moo tax mu teral ko. Te jumtukaay bi mën a xamee Yàlla mooy xol. Kon xol am na solo, lu am solo ci nit doomu aadama lay doon. Doomu aadama li tax Yàlla teral ko mooy xam gi mu mën a xam Yàlla, xàmmee ko. Waaye jumtukaay bi mën a xàmmee Yàlla mooy xolam, ci la ko mën a xamee. Du benn cër la mën a xamee Yàlla bu dul xol bi. Kon loolu wane na ne xol li tax mu am importance ñu war ko waxtaane mooy xam Yàlla. Te doomu aadama li tax Yàlla fonk ko mooy xam gi mu xam Yàlla, te cër bi mu koy xamee mooy xol. Kon war dañoo fonk xol. Beneen ba ci des mooy xol mooy mahallul imaani wal kufr, gëm ak weddi gi nga xam ne lii mooy dugal nit, lii mooy génne nit. Gëm ak al imaan wal kufr boobu xol ci boppam moo koy def. Loolu ñu waxoon ne qul lam tu'minu walakin qulu wa lamma yadxulul imaanu fi qulubikum. Gëm Yàlla ci xol la nekk. Kon war dañoo fonk xol lool, ndax gëm Yàlla mooy lépp ci doomu aadama. Kon lam koy defee, la nga xam ne mooy moom la koy manee, mooy jumtukaay bi muy am ba mën koo def. Jumtukaay boobu bu jara itti wala bu jara soxla wala. Ñetteel ba mooy xol. Noonu ñu tudd addis boobu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ne bu muccee baax, li des ci jëmm ji yépp day baax mucc, waaye su ayibee li des ci jëmm ji lépp day ayib, dara dootu baax. Mooy mudxa boobu mu wax ne mi ngi ci insaan, bu baaxee lépp baax, waaye su ayibee yeneen cër ji yépp day daal di ayib. Koo seen muy dox nga gis ci moom lu la naqari, la la naqari néewut ci cër ba koy def, waaye ca xol ba la jógee. Néewut ci cër ba koy def, waaye ca xol ba ab yàqu-yàqu bu ne ca xol ba la, waaye nag faaw mu manifesté wu ci ab cër ñu gis ko. Yàqu-yàqu bu ne ca xol ba la daal di manifesté wu ci cër yi ñu mën koo gis. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ca xasida yi ne al qalbu kal maliki fil a'daa, xol mooy buuru cër yi. Mahma yamil tamil bi aqtidaa, fu mu jaar rek cër yi jaar foofu. Xol moom day jiitu rek cër yi topp. Cër yi seenu nangu, seenu ñàkk nangu mi nga aju ci nangu xol ak ñàkk nangu xol, mooy seen buuru. Ñoom ay dagam lañ, fu mu joxeñ rek ñu jëm foofu. Kon fa in turid islaaha awsaalin maa li wajhi man liya idaaya qamaa fa aslihi al qalba bila tadnis. Kon soo bëggee defar sa jëmm, bëgg a defar say cër bañ mel ni Yàlla bëgg, nee na defaral sa xol. Bul ittewoo bopp ba, bul ittewoo loxo ba, bul ittewoo tànk ba, bul ittewoo bët ba, ittewoo xol bi ba defar ko rek, day daal di def lu mel ni courant lay doon, Yàlla yépp la ca loola mu daal di mel na nga bëgg. Kon defaral xol bi rek. Fa aslihi al qalba bila tadnis, defar ko ba du tilim, xatta tura billahi saata anis. Beneen ba ci des mooy xol mooy topp Yàlla. Bu ñuy wax topp Yàlla, xol mooy topp Yàlla. Dëgg-dëgg xol mooy topp Yàlla. Li ne ci cër yi yëpp, muy sëgg ak siggeeg julleeg yi ci des yëpp, xol yi cër yi di ko def, waaye xol bi dëgg-dëgg mooy li topp Yàlla moom. Mooy Yàlla tam. Lu feeñ ci nit ki ci lu baax ci ay jaamu Yàlla, xol baa ko digle ñu def ko. Waaye lu feeñ ci ay safaat ci cër yi ñu di ko def, xol baa ko digle ñu def ko. Kon xol ci dëgg-dëgg moom mooy topp Yàlla, moom mooy Yàlla tam, mooy topp Yàlla, mooy Yàlla. Waaye li gën a am solo mooy xol la Yàlla nangul ci nit. Nit li muy def lépp la ca am solo mooy la xol ba fas la Yàlla nangu. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim, salimun min al amraad. Xol bu mucc ci feebar yi ñuy bëgg a tudd, xol boobu la Yàlla nangul ay jaamu Yàlla. Waaye xol ba muccul ci loola, lu mu jaamu Yàlla lu mu bari bari te xol ba am jàngoro yooyu, Yàlla du ko nangul ay jaamu Yàlla. Ba ca mujj mooy xol mooy mahallu niyya, yéene ji nit am ci jaamu Yàlla, li koy teqale ak aada yi ñuy def, jataay bi ñu toog ñu mën koo soppi jaamu Yàlla ba am ci lu li ñuy am ci julli, añ ba ñuy am ñu mën koo soppi ab jaamu Yàlla ba am ci li ñu am ci julli, la ñu koy may mooy an niya. Innama al a'malu binniyaat, te niya al mahalluhu al qalb, niya xolam, xol mooy barabam. Kon xol lu mat a ittewoo la. Kon yooyu yëpp ñu wax, bu ñu ko dajalee dañuy gis ne xol moom lu waay di ittewoo moom nga war a jiital, lu waay di def rek moom nga war a jiital ci ak defar, ndax bu defaroo li ci des lépp defar.
Xol boobu nag ci biir alquran ak sunna buñ koy xool day tudd ñetti façon xol. Aay buñ ko jàngatee dañuy gis ay aaya yoo xam ne day tudd xol sàngam, mooy alqalbu saxiix assalim. Ñu gis aaya yoo xam ne day tudd alqalbul marid, xol bu feebar bu tawat. Ñu gis aaya yoo xam ne day tudd alqalbu alqaasi, xol bu wow. Ñetti xol yooyu day faral di ñëw ci alquran wala ci sunna: alqalbu salim, alqalbul marid, alqalbul qaasi. Alqalbu saxiix mooy xol jullit, jullit bu mel na mu war a mel, sell, mucc min kulli shubhatin wa shahwa, min kulli shubhatin wa shahwa. Luy shubha da cay mucc, muy bànneex yi nga xam ne day dugg ci gëm yàllaak weddi yàllaak jaxase yàllaak lu dul moom ak gëm yooyu yëpp lu ca laal di ko xajamal, loolu la ñuy tuddee shubha. Shahwa nag mooy bànneex yi nga xam ne moom la doomu aadama di am ba mu tax koy def ak mooy Yàlla. Bànneex mooy tax doomu aadama di def mooy Yàlla. Kon lépp lu jëm ci shubha ak shahwa, alqalbu saxiix mooy xol ba mucc ci ñaar yooyee, am qalbun salimun min ash-shahwati wa shubha. Xol boobu moom lay tuddee alqalbu as-saxiix, mooy alqalbul mu'min. Alqalbul marid mooy bi ñuy waxtaanee moom. Bu ñu jógee ci waxtaan wi danañ xam alqalbul marid mooy lan. Moom it lislaam da koy tudd lu bari, wala alquran da koy tudd lu bari, sunna di ko tudd lu bari, sëñ bi di ko tudd ci ay ñàngaleem lu bari. Moom xol boobu mooy xolub naafiq. Qalbul marid mooy xolub naafiq, lale mooy xolub jullit, alqalbul marid mooy xolub naafiq. Alqalbul qaasi mooy xol bu yéefar, mooy doj boo xam ne boo ca sotti woon ndax dara du jàll ci biir. Qalbul qaasi wal jaamidul yaabis, dafa wow koŋ, bi manzilatil xajar, mel ni aw doj, mel ni aw doj. Summa qasat qulubukum min ba'di dalika fa hiya kal xijaara aw ashaddu qaswa. Suñu borom nee na xolub yéefar day wow ba mel ni aw doj, wala sax mu gën a wow aw doj. La ngay def ba dugal ci doj ndox, mënoo koo def ba dugal ci xolub kéefar gëm Yàlla, ndax wow gam wow. Kon ñetti xol yooyu mooy xol yi am: xol bu wér salim, ak xalbul marid muy naafiq, ak xolbul qaasi mooy xol bu yéefar. Ñetti xol yooyu mooy yi am. Xol bi wér moom, buñ ko xoolee moom it, ni nga xam ne ci waxtaan wi bu ñëwee danañ xam xol bu wéradi, bu wopp, bu feebar, nu ñu koy xamee, waaye xol bu wér it mën nañu koo xam.
Jërëjëf Sëriñ Muntaxa Jatra, mu mel ni fi nga daaneele sa kàddu, leeral ñetti xol yi nga xam ne moo am ci doomu aadama, muy kenn ku nekk ci doomu aadama yi benn xol nga yor ci xol yi ma wax. Bi ci njëkk mu di xol bu wér, muy xol bu mucc ci ay ayib. Ñaareelu xol bi mu di xol bu tawat, muy xol bu feebar, misaal ko ci xolub naafiq. Ñetteelu xol bi mu di xol bu wow koŋ, mu misaal ko ci xolu yéefar. Mu wax ne xol bu wér manes na koo xam. Sëriñ Muntaxa, xol bu wér nun koy xamee?
Nañ koy xamee ba ci njëkk mooy nit ki bu fekkee gis nañ ko du yokkat mukk ci jaamu Yàlla, ci tudd Yàlla, du ci yokkat, bu koy def du yokkat. Zikrullah wal unsu bihi, tudd Yàlla ak wéttalikoo ko, nit ki bu ci dul yokkat benn jamono, lu mu ko gën di def daf koy gën di yokk, daf ciy gën di sawar. Kooku dañuy xam ne alqalbu salim la yor. Bokk na ci mandarga qalbu salim. Bokk na ci mandarga qalbu salim mooy ka ko yor nit lay doon koo xam ne day am wird, mooy lu mu saxoo par bés. Bu ñu ne wird, mën nañ caa jublu wird woo xam ne da ngaa ñaan wird, jël wirdul maxuus wala nga jël wirdul musabaat wala nga jël xeeti wird yi ñuy wirdoo. Waaye wird cosaan la, du dara lu may ab xaaj bu nit jël ci ay jaamu Yàlla, saxoo ko ne bis bu set danaa ko def ci waxtu sàngam. Loolu rek mooy wird. Waaye shay'un murattabun min al ibada fi waqtihi, ay jaamu Yàlla yoo xam ne nit ki daf koo jël ci biir jaamu Yàlla yi ni mu baree, mënumaa def lépp, ma jël ci ab dog boo xam ne dama ne dama koy jël waxtu wu nekk ma def nangam te duma ko jëndal benn yoon. Loolu mooy wird. Nee na nag xol bu sell nag, bu sellee dëgg-dëgg, mucc ci gàkk yooyu yëpp, xol lay doon boo xam ne day am wird, waaye wird woowu saa bu ko jëndalee benn bis am gàllankoor ba jëndal ko, day metti ci moom ba mel ni commerçant bu jëndal bis bu mu doon am bénéfice bu bari. Commerçant ba doon jaay tey nekk bis bu neex boo xam ne mën na ca am bénéfice bu bari, mu am lu ko gàllankoor ba jaayiwut. Borom xol bu salim, wird wi mu am, lu mu war a jàng ci alxuraan tey, lu mu war a jàng ci xasida tey, lu mu war a jàng ci zikrullahi tey, lu mu war a julli ci yonent bi tey, mu dogoo ca ab dog Di ko def bis bu set, saa bu ko dog boobee faatee day mel ni ku feebar, mu metti ko lool ngir faat gi mu ko faat. Saa bu loolu amee, nit ki na yëg ne mi ngi am xol bu salim ca lool. Ba ca des mooy xol bu salim, ki ko am saa bu duggee ci julli la daloon yonent bi moo koy dal. Daf daan wax na ju'ilat qurratu ayni li fi salaa, sama ser xol mi ngi nekk ci julli. Saa bu sama xol bëggee sedd rek, bu ma bëggee sama xol sedd rek damay julli. Bu ma ci nekkee rek sama xol day sedd, du ma am la dara lu ma naqari. Moo tax daan toog ba yàgg mu naan arixnaa yaa Bilal, arixnaa yaa Bilal, Bilal kaay noppal nu kër kër yi àdduna ak coono yi àdduna, kaay noppal nu ci. Bu duggee ci julli rek moom génn na ci problème yi àdduna ak jafe-jafe àdduna. Ku dem ba yëg loolu ci julli nag, bu agsee nga yàkkamti ko mu ñëw mu neex ci yow, nga yëg ne am nga alqalbu salim. Waaye li Yàlla nu Yàlla dimbale, waaye nu bari ci nun léeg-léeg sax ñuy ittewoo julli di ci farlu, waaye day mel bëgg koo def ba féex ci suñuy itte moo tax ñu di ko def, bëgg koo def ba féex ci suñuy itte. Waaye ki nga xam ne daf koo bëgg def ba xolam féex, mu neex ci moom ba bu sañoon julli du jeex, bu koor jotee du jeex, jaamu Yàlla yëpp benn bu ci def julli la tudd, waaye même koor noonu lay mel. Ki ab xolam nekk salim, bu duggee ci koor day du bëgg xol koor jeex, ndax li muy yëg ci xolam, bànneex bi muy yëg ci xolam di ko am, saa bu koor jeexee mu ñàkk. Saa bu nit demee ba loolu dal ko rek, mi ngi am alqalbu al salim. Beneen ba ci des mooy boroom xol bu salim day nay ci waxtoom, waxtu wi mu am mooy temps bi mu am, da cay nay nay goo xam ne mooy gën a nekk nay ci ko nay ci alalam. Nit ki ni muy nayee ci alalam di ko denc bañ kenn laal ko, kenn sikkal ci dara. Nee na boroom xol bu salim noonu lay nayee ci waxtoom, du ca yàq dara, benn seconde, benn waxtu, benn minute du ko yàq ci lu amul njëriñ. Waxtoom da koy fonk, du ko tasaar rek ci lu amul njëriñ. Waaye ku fonk sa waxtu di ko dugal ci la am njëriñ, loola mandarga xol bu alxal bu salim. Ba ci des mooy buy jëf, baril jëf yi du ko itteel, waaye baaxal jëf yi moo koy itteel. La muy jëf baaxal ko ba mu aw yoon, mel na mu war a mel ci zahir, mel na mu war a mel ci baatin, loolu lay gën a ittewoo ci baril ko. Buy jàng Alxuraan la muy gën a ittewoo mooy ak tadabbur, jàng ko njàng mu baax ci zahir, waaye ak tadabbur alqalbi, di ko settantal ci xolam. Wa ayatun waxidatun tudubbirat minhu tafuuqu xatmatan minhu tal. Benn aaya buñ settantal moo gën kaamil buñ jàng te settantal. Kon moom it buy jëf jëf ju baax, bari gi du ko itteel, waaye la ko itteel mooy jëf ji wér gum wér ak dëppoo gum dëppoo ak na nga xam ne noonu lañ ko war a, noonu la war a dëppoo. Kon yooyu ay mandarga la yoo xam ne saa bu ñu ko gisee ci ab xol, dañuy xam ne boroom xol bu mucc mën naa am yaakaar ci boppam ne Yàlla mi ngi koy suturaal ci ab xol bu mucc. Yëg-yëg yooyu yépp saa bu ko nit ki amee rek mën naa am yaakaar ci ne ab xolam mi ngi defar. Kon mu des alqalbul marid, xol bi wopp, nga xam ne wopp da koo jot. Ñu xam ne kon xol day opp ni yaram di oppee noonu lay oppee. Yaram bu ñu yaram bi dafa tawat, luñ ci jublu mooy cër bu nekk am na lu fonction bu mu doon def, wasifa. Am na fonction boo xam ne moo ko taxoon a jóg, liggéey bu ko taxoon a jóg. Loxo daa am lu tax ñu bind ko, su mënatul loolu daa opp. Bët daa am lu tax ñu bind ko, su mënatul loolu daa opp. Nopp daa am lu tax ñu bind ko, bu mënatul loolu daa opp. Tànk daa am lu tax ñu bind ko, bu mënatul loolu daa opp. Kon yaram moom day opp, te saa bu oppee dana ko manifester ci ñàkk ci tëleel la taxoon ñu bind ko. Ci loolu lay feeñ. Naka noonu xol tam noonu la mel, moom it day opp. Noonu ko yaram di oppee noonu la xol di oppee. Ndax xol oppam kon mooy lan? Mooy la dal cër bu oppee mooy tële la ko taxoon a jóg, ñu ne opp na. Xol tam ak oppam mooy lan? Tële la ko taxoon a jóg. Xol lu taxoon xol jóg? Maarifatullahi taala wal unsu bihi, xam Yàlla, wéttalikoo ko, Yàlla nekk sa wéttal, Yàlla nekk sa àndandoo, wa huwa maakum aynama kuntum. Loolu nga yëg ko, di ko doxee, di ko waxee jamono yi nekk. Xol loolu mooy liggéeyam. Saa bu demee ba tëlee loolu, amatu ko rek wala mënatu ko rek, nee nañ xol boobu daa opp. Saa bu loolu saa bu nit ki demee ba yëg loolu ci boppam rek, war naa yëg ne xolam opp na, war naa dox ci lépp loo xam ne luy tax xol booba saafarawu ba mu delluwaat ci ak muccam.
Sëriñ Muntaxa, ban tegtal lan am ci ne xol day wopp?
Ban tegtal lañ ci am ne xol day opp? Mooy Qur'aan ak sunna ñoo tudd ay nusuus yoo xam ne dañ cey tudd baatub xol bu opp. Ñëw ci Alxuraan ay aaya yu bari yu tudd xol bu opp.
Wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axir wa ma hum bi muminin yuxaadi'una Allaha walladina amanu wa ma yuxaadi'una illa anfusahum fi qulubihim marad, fi qulubihim marad. Ñooñu mu tudd muy naafiq yooyu ñuy nax Yàlla, dafa ne ñu ngi nax Yàlla te ñu ngi nax seen bopp. Yàlla nee na ñooñu la leen jot mooy seen xol dafa tawat. Fi qulubihim marad fa zaadahum allahu maradan, Yàlla dolli leen tawat. Kon gis nga baatu ba xol bu tawat, Alxuraan tudd na ko ay yoon ci ay aay yu bari. Wa iz yaqulu almunafiquuna walladina fi qulubihim marad, ñi naafiq ak ñi seen xol ñi marad nekk ci seen biiru xol. Kon ci loolu lépp aay yooyu ak yeneen yu bari yoo xam ne ñiy jàng Alxuraan buñ ko seetloo gis ko, sunu borom mi ngi tudd xol bu wopp lu bari ci ay aaya yoo xam ne mi ngi ci biir Alxuraan. Lii muy tegtale ne kon xol day opp, day wér ni nga xamee ne noonu la yaram di oppee di wér. Waaye lii jafe-jafe bi nag mooy feebaru xol dafa gën a garaaw feebaru yaram fa Yàlla. Feebaru xol moo gën a am lor, moo gën a am jafe-jafe fa Yàlla ci feebaru yaram. Boo demee ci Ihya Ulumuddin, Imam Xasali ba ko ca wasfu bu am solo ci feebaru xol, ni mu gën a amee solo, itteewoo ko ni mu gën a amee solo, ndax jafe-jafe yu ci nekk ci feebaru xol. Yaram bu la dalee, boo woppee da ngay dem ci hôpital ba rek ñu daal lay jox dara, mën naa daal di wér, wala nga naan say reen, wala nga naan say dara mu daal di wér. Waaye Imam Xasali nee na feebaru xol li ko tax a bon mooy laa yaarifuhu saaxibuhu, kem dal li ci ëpp dadul xam ne sax daa feebar. Day feebar ba yàqu waaye yëgul ne feebar, day feebar ba yàqu waaye yëgul ne feebar moom ci boppam. Wa ida arafahu sauba alayhi sabru ala mararati dawa. Su demee ba yëg ne moom feebar na, waaye faju day metti ci moom, lay faj feebaram boobu, feebaru xol bu ko feebaru yaram sax léeg-léeg mu am ci bu metti boo xam ne bu ko docteur yi bëggee faj borom day bañ ndax day metti. Waaye feebaru xol nag faj ga daa méttee méttee métti ba nga xam ne ña ko nangu te àttan ko bëriwul. Maanaam bu ñu waxoon kibru rek muy rëy, doomu aadama boo doon faj ak rëy ci moom rek dana métti métti waay boo xam ne bu ko Yàlla dimbaliwut mu nangu ko. Parce que gis ngeen ñu ne Sëñ Tuubaa daana yalwaan loo ay nit gar mi boo xam ne léegi buur bu rëy mooy maamam, mu am bokk ci yax bu rëy, dikk jox la boppam nga jox ko mbattu ne ko demal yalwaani. Xam nga loolu dafa métti, loolu métti na trop. Te kon maraara la am, faj gi dafa am wextan ba ñu bare bari duñ nangu faj googu. Kon la njëkk mooy doo ko xam, soo ko xamee wextanu faj ga dana metti metti waay boo xam ne boo wutul doo ko nangu. Soo demee ba nangu ko nag lay gën a am solo, laa yajidu tabiban xaasiqan yuaalijuhu. Boo demee ba nangu ko, feebar nga yëg nga ko, nangu nga ko, waaye amoo ko la faj, ndax docteur amatu fi, amatu ko la faj. Jaar jarag bi faj yoo xam ne daa bëgg a faj waaye di wër ku ko faj te amatu ko, mooy tabibul arwaax. Docteur xol yi dafa néew ci jamono ba nga xam ne ki opp bu bëggoon ku ko faj dana jafe ci moom pour mu gis ku ko faj. Mu ne Imam Xasali mooy wax de, li anna mu'zama al atibba musaabuuna bil marad fanshagalu bi anfusihim an gayrihim. Ndax la ëpp ci ña ko waroon faj di ay docteur ruux, ñoom seen bopp dañoo feebar, ñoom léeg la dal moo leen dal. Loolu maa yi la waroon faj ñoom dañoo ëpp, ñoom mel ni yow. Docteur bu ëpp nag day wuti ko ko faj, waaye soxlawul ku mu faj. Kon nee na looloo tax feebar xol nekk lu garaaw a garaaw ci nit, ba bu ko dalee mu war a tiit. Doo ko yëg yow mi mu dal, soo ko yëgee faj ko jafe la, doo ko nangu, soo ko nangoo doo gis ku la faj. Kon loolu lu garaaw garaaw. Kon solo si nga xam ne xol am na ko solo rek, loolu dong bu ñu ko waxoon doyoon na. Ndax baraana nit ku gaañu ci feebar te ñàkk xam feebar ba moo ko gaañ. Nit ku ñu faatu na, waaye la ci ëpp xamul woon lu ko dal ba mu sobental ko ba kanam des. Wala baraana nit koo xam ne sax xam na li ko dal, waaye garab ga koy faj la nangu wut a jël, dañ ko ko waxee ba kanam des. Wala baraana koo xam ne nangu na koo jël waaye gisut ku ko bindal ordonnance bu ko faj ba kanam des. Imam Xasali nee na nag xol bu feebar nag yooyu yëpp day daje ci moom. Xol bu feebar nee na yooyu yëpp day daje ci borom xol bu feebar. Kon li ñu war a jëm kon mooy ni ñu xamee ne yaram bu feebaree day am ay màndarga yu ko wone.
Nit ki bu feebaree, docteur yi dañ koy seet, diagnostic ko, def yooyu ñuy teg ci bopp bi wala ñu teg ko ci yaram bi, jox ko daal yaram wi tàng na ba ëpp, wala yaram wi sedd na ba ëpp, wala day wàccu, wala day miir, wala xel ba day teey. Loolu lépp ay mandarga la yu wane ne nit ki dafa feebar. Xol itam noonu la mel. Su amee ci doomu aadama feebaru xol boobu ñuy tudd, feebar xol boobu ñuy wax, saa bu amee ay feebar yu ci nekk, day am ay mandarga yuy feeñ ci doxiinu nit ki ak definam. Nit ki day def ay mbir, di wax ay mbir, di mel ay melo yu nit ñi mën a gis, yoo xam ne dafa mel ni xol bi moo ca maas direct courant. Ñu gis nit ki mu mel ay melo yoo xam ne day jaaxal ñi koy xool, waaye ña xam xol, waxuma la xol secret boobu ñu ko xam, saa bu ñu gisee nit ki def rek ñu xam def yi fu mu jógee ci xol, ban feebar la, ban façon feebar la ci xol. Di nga xam ne atibaa yi bu ñu xoolee nit samp ci liñ ci samp wala ñu làmb ko daal di xam li mu feebar. Atibaul arwaax ñoom it saa bu ñu gisee nit mu feebar, bu ñu ko xoolee wala ñu jaxasoo moom, dañuy daal di xam feebar ba fan la féete. Moo tax ñoom bañ koy faj, nga gis ab Cheikhul Khadim radiyallahu ta'ala anhu, ñi daan ñëw ci moom, ñenn ñu nekk mu am lu mu leen di def loolu bokkul ak la muy def loo morom keneen. Loolu lépp la muy jur mooy dañoo wuute ay feebar, kon dañoo war a wuute ay médicaments yi ñu leen di faj. Ñi ñëw ci moom dañoo wuute ay feebar, kenn ku nekk am na feebar boo am. Docteur yi même siburu rek duñ ko fajee benn siburu, ñi siburu ñëpp duñu leen fajee genn garab. Am na ci koo xam ne daa yor estomac lay faj, kee faju ko, am na ci koo xam ne day wuute li ngeen di faj. Atibaul arwaax ñoom it ñiy faj ruu yi, ñoom noonu lañ xamee xol ñoom it, ba lañ koy fajee day wuute ci nit ña ñuy ñëw ci ñoom ak seen feebar na mu wuutee, noonu lañ koy fajee. Kon xol bu feebaree day am ay mandarga, ay mazahir, ay mandarga yu ñuy war ne diw mii dal xolam bii dafa feebar. Mandarga yooye nag yu bari la, waaye yi ca gën a am solo la ñuy tudd mooy ñeent: al kibru wal xasadu wal ujbu wal riyaa. Ñeenti mandarga yoo xam ne Sëriñ Tuubaa nee na ñooy yi xol jagoo ci bakkaar yu mag yi. Ay bakkaar lañ ñoom, bakkaar yu mag lañ ci biir bakkaar yu mag yi, waaye xoolal leen jagoo ci xol la ñu ne. Al kibru mooy rëy, al ujbu mooy naw sa jëf, al xasadu mooy kañaan, al riyaa mooy njistal. Nee na ñeenti feebar yi xol yi nii yoo xam ne moo gën a garaaw ci feebar yi xol yi nga xam ne moom la doomu aadama di am. Boo demee ca Masalik ba muy tudd razail, ar razail, amma ar razailu alladi qad batanat fa hiya uyubu nafsi xaytu wujidat. Caay-caay xol yi nee na ya ca lëmu nekk ci biir du feeñ mooy ayib bi bakkan, te mooy amraadul qulub. Waaye lam ca wax moo gën a garaaw, nga xam ne li tax mu am solo ñu war koo xam mooy yuxsha ala man kaana fiihi jaasima wa lam yatub lillahi suul xaatima. Kum nekk ci yow, waaf ci yow, sax ci yow, foo mën a jaar mujj gu ñaaw ngay am. Feebar boobu ku nekk ci yow, feebar yooyu ku nekk ci yow te génnewoo ko ci ba deyaale ko wala bala ngaa dee, mujj gu ñaaw ngay deyaale.
Sëriñ Muntaxa, lan moo di mujj gu ñaaw wal iyaasu billah?
Parce que mujj gu ñaaw du dara lu may dee ci mooy Yàlla wala dee ci gëmadi Yàlla, ashirk, moo xam gu ndaw la, moo xam gu mag la. Nit ka ca deyaale, nitu Yàlla yi ñoom dañuy jàpp ne koko ak deeyam dafa ñaaw, dee ci accident, dee ci ndox maak, dee ci lakk gaag, yooyu yëpp ñun ñoo ko tuddee deegu ñaaw. Waaye ñoom li ñu tuddee deegu ñaaw mooy dee te yóbbaale woo xol bu sell ci Yàlla. Loolu ñu tuddee deegu ñaaw. Nee na nag Sëriñ Tuubaa nee na kum feebar yi nekk ci sa xol, rasail yooyu kum nekk ci sa xol te fajoo ko, ñi ngi ragal ci yow nga am mujj gu ñaaw. Wa hiya aqaaribu ma alxayaati munqalibatun aqibal mamaat. Nee na bu ëllëgee booy faatu, feebar yooyu di feebar xol dañuy soppi ko ay jaan ak i jiit di la wër. Ay jaan yu ñàng ak ay jiit yu ñàng dañuy soppi ko ñoom ñooñu di la wër. Mu boole ci ne ñoom ñoo gën a tar feebar yi feeñ, jëw ak rambaaj ak wax lu amut ak yooyu mooy feebar yi feeñ, waaye ne yu nëbb yi moo gën a garaaw yooyu. Wa hiya min zahiratin kanat ashad li kawniha tulazimu nafs abad. Moom daa taxoog yow, feebar yii dafa taxoog yow, sa ci sa xol la nekk, te sa xol du tàqale ko yow. Boo doon jëw mën ngaa jekk ba yàgg nga bàyyi ko tàqale ko moom, boo doon wax lu amut ba yàgg nga bàyyi ko tàqale ko moom, boo doon njaaloo da ngay bàyyi ko tàqale ko moom. Mais feebar yi moom day ànd ak yow foo nekk bu taxaw yow, moo ko tax a garaaw. Li kawniha tulazimu nafs abad. Moo tax borom xam-xam yi tasawuf ñoom dañuy wax ne li am solo ci nit bu bëggee dox jëm ci Yàlla day def ak taxliya qabla taxliya. Taxliya mooy day raxas ba set wecc, Ndab li da koy raxas ba mu set, mu door fa def ci. Jàngoro yooyu ay tilim tilim la, munta jaxasoog leneen. Lu jaxasoog moom mu yàqu la. Jaamu Yàlla bu jaxasoog, julli bu ñëw mu yàqu. Waaw, day mel ni virus yi ñuy wax rek, nga xam ne day yàq ab machine. Feebar yooyu virus la ci xol, day yàq xol bi. Lu ñëw rek daf koy sànni mu dem mu yàq. Bu julli gi ñëwee mu sànni, bu koor gi ñëwee mu sànni, bu aj makka gi ñëwee mu sànni, bu sarax gi ñëwee mu sànni, parce que dafa tilim te lu sell mënut a ànd ak lu tilim. Moo tax ñoom dañuy ittewoo at taxliya qabla taxliya, kama ijtinaabu nahyi kaana afdala min iktisaabil amri fi ma nuqila. Wattu liñ tere moo gën a am solo def liñ digle. Soo demoon ba nga xam ne mënoo boole ñaar yi, def liñ digle bàyyi liñ tere, ngay bàyyi yiñ tere moo gën ngay def liñ digle tey def liñ tere. Am na benn waay bu xorom boo xam ne daana faral di wax ne moom li ma jaaxal ci muritug léegi bi mooy murit yi lu leen sëñ bi digal ñu def ko, lu mu leen tere ñu def ko. Loolu la ñuy boole, lu mu leen digal ñu def, lu mu leen tere ñu def. Te safaan bi moo war na am, waaye lu mu leen digal daal danañ ko def xër lool, waaye lu mu leen tere danañ ko def. Musiba la. Kon sëriñ bi tudd na ñeent yooyu ci beneen barab ne ñoom ñoo jagoo xol, ba muy tudd bakkaar yu mag yi, lu ñuy tudde bakkaar yu mag, ba koy tudd kabairul asina ishruna badat amma nuquluhum saxihatun hadat. Bakkaar yu mag yi nga xam ne ñooy yi gën a tar ci bakkaar yi, nee na 20 la. Boo demee ci borom xam-xam yi dañ ne bakkaar yu mag yi daa am ñoo xam ne dañ ne ay lim la, dañ koy lim na benn, ñaar, ñett, ñeent, yii la ñooy bakkaar yu mag. Wax lu amul, rambaaj, jëw, rëy nag, yooyu ñu dëkk muy ba muy 20. Am ñoo xam ne dañu déedéet, bil xadd lañ koy def, bil xadd. Ñoom dañ koy xamle ci melal ko, joxe ay melo yoo xam ne bakkaar boo gis mu mel noonu ñu ne loolu kabira la, bakkaar bu mag la, waaye duñ ko lim ay lim. Ñu ne kullu dambin rattaba shaari'u alayhi xaddan aw sarraxa bil waidi alayhi bi naarin aw laana aw xadab aw azab. Bépp bakkaar boo xam ne sharia nee na ku ko def nañ la teg daani yoon. Bu dee sàcc mu ne nañ la dóor nangami yar, bu dee njaalo ñu ne nañ la dóor nangami yar wala ñu jam la, bu dee nangam ñu nangam la. Xadd boobu wala yoon yooyu nga xam ne moom la ñuy teg bépp bàkkaar boo xam ne loola am na ci bàkkaar bu mag. Moo tax jël yi fi jàmbur di bàkkaar bu mag ndax am na xadd, naan sàngara di bàkkaar bu mag ndax am na xadd, njaaloo di bàkkaar bu mag ndax am na xadd. Waaye bépp bàkkaar boo xam ne Yàlla da caa tëkkoo sawara, ku def nangam ma dugal la sawara, ku def nangam rëbb naa la, ku def nangam mere naa la, ku def nangam danaa la bugal, yépp jëf yoo xam ne loola am na ci rek bàkkaar bu mag, kabira minal kabaa'ir. Sëriñ bi nag ne moom ah bokk na ci lim nettali moo ne bàkkaar yi am na yoo xam ne moom 20 la yu mag yum lim. 20 yooyu nee na am na ci ñeent yoo xam ne xol rek ko jagoo, muy ñeent yooyu: al kibru wal ujbu wal xasad wal riyaa, mooy al amradul qulub al xatira yi gën a garaaw ci amradul qulub yi. Kon day mel ni liñ jiitaloon lépp dañ doon laytaay, waaye loolu moo ñu taxoon a jóg. Ñeenti feebar yooyu ñu taxaw ci jàngat ko benn par benn ba xam lu mu doon, xam lor yi muy lor, waaye xam nu ñu koy fajee ba mucc ci. Loolu rek mooy waxtaan, nu ñu koy fajee ba mucc ci.
Jërëjëf Sëriñ Muntaxa Jatara. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mu mel ni fi mu daanele ay kàddum wax ne nun koy faje ba fexe ba mucc ci. Mu wax ne li mu jiital lépp laltaay la ngir 20 melokaan yi nga xam ne moom la sëriñ bi tudd, wax ne moo di bàkkaar yu mag yi. Mu wax ne tudd na ci ñeenti bàkkaar yoo xam ne dafa wax ne ci xol lay nekk. Bi ci njëkk mu di rëy, bi ci topp di naw sa jëf, ñetteel ba di kiñaan, ñeenteel ba di njistal. Mu wax ne gannaaw waxtaan yi li jiitu lépp laltaay la, te kenn ku ne xam na ne ku déglu waxtaan wi rekk am na loo yëg ci sa bopp. Mu mel ni kon feebar boo xam ne xëy na mucc ci lu jafe la, waaye gannaaw sunu borom dafa wax ne bépp tawat bu mu bind, mu di bépp feebar bu mu bind am na saafara. Kon tawat su ne am na lu ko mën a saafara. Mu mel ni kon 20 melokaan yooyu te ñeenti Jikko yi mu tudd wax ne dafa nekk ci xol, te bu ci nekk rek kenn ku nekk ci nun di muslu suñu boroom musal la ci. Mu wax nag ne nu waxtaane nan la ñuy def ba saafara ñeenti jikko yooyu wala sax 20 jikko yooyu. Mu wax ne loolu mooy dëgg-dëggi waxtaan wi. Kon ni leen waxan ci tàmbali bi, gannaaw waxtaan wi dafa gudd te li nu cëraleen ci waxtu buur na, kon waxtaanu tey wi mooy njëlbeen ak waxtaan wi nga xam ne Sëriñ Muntaxa Jatara yëkkati na ko mu jëm ci wàllu xol, lu koy setal ak lu koy sellal. Kon ñaareel waxtaan wi incha allah ëllëg ci waxtu wi moom lañ leen war a indil, mu jëm nag ci lan mooy saafara xol, lan mooy tax nit ki mucc ci rëy, lan mooy tax nit ki mucc ci njistal, lan mooy tax nit ki mucc ci kiñaan, lan mooy tax nit ki mucc ci naw sa jëf. Kon jàngoro yooyu mu wax, képp ku bëgg xam saafaraam na nga teewlu Makaarima Axlaax incha allah ëllëg ci waxtu yi, di ñaareel waxtaan wi nga xam ne incha allah dañ koy séq ak Sëriñ Muntaxa Jatara. Kon ñu ngi leen jox dig daje incha allah ëllëg ci waxtu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
ويا جميع المسلمين ترا لنا أقلا فننفى درا ويا جميع المؤمنين في الهدى والمؤمنات ثم حافهم غدا ويا جميع المسلمين في اللقاء والمسلمات بازديادهم تقى ويا جميع العلماء حامدين ويا جميع العابدين المخلصين ويا جميع المخلصين زاهدين ويا جميع الزاهدين ناسحين ويا جميع الناسين صادقين ويا الجميع صادقين فائزين وأغنى يا ربنا بالخدمة للمسلمين أبدا ورحمة واجعل لهم بنا هدى وخيرا وكفهم منا أذى وديرا. وأرنا بحبهم لوجهك وأرنا بحبنا فنسلك واجعل جميع الودي ونسبي برحمة يوم سداد النسب واجعل لنا هنا وأنا أحسن ذا غبطة تفضلا فنحسن وهب لنا مكارم الأخلاق ما ذاك بلا سقاق واجعل سبيلنا يوقر الكبير واجعل كبيرنا يهين للصغير واجعل قلوبنا على التوادد بلا تنازع ولا تحاسد ولا تحاسد ولا تدابر ولا تباغض ولا تنافر حتى نسير المسلمين خاسرين ومؤمنين مخلصين سالمين.